Sénégal, mën naa ni moment bi nu toll nii si ñun jeunesse bi dafa metti, surtout ñun mool yi, wax dëgg Yàlla, parce que li ma motivé ba ma dugg ci gaal nii di dem, mën naa ne dama xalaat ne rek sama ëllëg, te dama gis ay mag ñu nga xamante ni dañ daan yor ay gaal. Tey fi nu mujje mooy ñëwaat suñu geenu gaal yi taxaw di nu yooxu naan noo may leen nu jën. Xam nga ni tey ku gis loolu si mag mu nga xamante ni dafa nekkoon jeune di dem géej, waññeeku di def loolu, tey boo visé loolu da nga naan man sama ëllëg fii lay mujje. Te xam nga ne loolu tamit, wax dëgg Yàlla, neexul. Xam nga loolu rek moo ma motivé, te ma xam ne sama ëllëg dama ko gis nii, dama xam ne rek si ñoom lay mujje, Yàllaay dogal, mais fi ma jógee nii daal xalaat naa ne rek foofu laa jëm. Loolu kese ma motivé ba ma dugg si gaal gi nii xaaral ma dem Europe, fexe dem foofu ba xam, parce que mën naa ne Sénégal moment bi nu toll nii, mën naa ne benn jeune rêveetu fi pour toog fi, parce que côté Mbour, Ndar, fépp dafa toj, parce que ndaw yëpp ñu ngi bëgg a dem Europe, parce que xam na ni Sénégal li fi nekk metti na, jeunesse bi amuñu liggéey, wax dëgg Yàlla, surtout ment ñun mool yi dañu dee, parce que li ñuy kaas sax barewul.
Yow loo daan def avant?
Man dama daan maare.
Dafa dem ba doxatul.
Dafa doxatul parce que da nga daan dem plus de 15 jours wala ay 10 jours, boo ñëwee di am ay 20 000 wala 30 000 francs, di fanaan di yendu. Loolu dafa metti. 30 jours, 15 jours nga def ko si géej, ñëw am ay 30 000 wala 35 000. Xam nga ne loolu neexul, di fanaan di yendu. Xam nga ni loolu neexul. Tey si tamit gisoon naa fi benn émission bu nu laajoon benn gaayen bu sol kos cravate ba mu seere, taxaw di wax si mool. Xam nga ni kooku xamul mool. Tey booy laaj mool, da ngay jël ñi nga xamante ni ñu ngi fanaan si géej gi di fi yendu, ñooñu ñoo xam géej, xam li fiy daw, parce que mool du demee géej. Fu nu mënti nekk bateau nga fa, da ngay seer say caas di liggéey, jàpp benn sënd gi di ko ci sedd. Tey ñoom ñu seen benn bateau, te bateau boobu fi muy jaar noonu dafa li mooy daf li moo yàqal, te boobaa da ngay dagg sa caas, yeew si benn bidon, daw jàppi, daw dàqi bato bi. Ndax lan? Balay yàqal li ngay liggéey, te yéen ñaar yéen a bokk géej gi. Ñun daal bato yi moo nu sonal vraiment. Ñun mool suñu gis-gis daal mooy bato yi moo nu sonal, te wax dëgg Yàlla barewul fu ñuy nekk te bato nekku fa.
Alors témoignage.